Waaw, xam nga Iba, hygiène de vie dafa baax trop ci mbër. Mooy lépp ci mbër.
Waaw.
Xam nga. Te ba pare mbër booy ànd ak moom doo ko jay. Su 4 heures jotee, mbër yi nañ bàyyi affaire star yi, ay entraînement guddi, ay entraînement benn bi di nëbbatu.
Doo ko jay.
Jaru ko.
Yow ban heure nga doon jóg entraînement?
Man 3, 4 heures, heure bi 4 heures daana ma fekk géej laa yal waa Caaro yi.
4 heures.
4 heures daana ma fekk géej.
Kon yow bokk ñu doon xaar ba 6 heures takk seen daal wala 7 heures.
Déedéet. Déedéet, 4 heures ba léegi nii sax dama ko tàmm ba 4 heures bu jotee te dew ma géej. Ma toogee ba 5 heures sax, bu ma demee du ma sawar. Liggéey ci naaju tàng wi la, mais am na ak jóg fajar dem, mais yenn guddi yi, guddi boo koy entraîné, li nga bëgg dëgg doo ko mën. Nañu wax dëgg, mën nga entraîné nii, mais li nga bëgg yëpp sa yaram day keraale.
Day keraale.
Ndax kër gi dafa sedd. Naaj da nga war a entraîné ci naaj wu tàng boo xamante ni sa yaram day tàng, sa yaram di sedd.
Dëgg la.
Loolu dafa baax ci góor.
Dafa baax ci góor.
Te wax dëgg Yàlla, Balla dee mérité wul ndax def na fi lu ne. Indil na waa Géejawaay lu ne. Mais ñi koy utali noonu rek. Xam nga. Di ko utali noonu. Di ko jaxaseeg nit ñi. Ba nit ñi di ko wax luñ ko war ta wax. Man ñooñu laay waxal quoi.
Ñooñu ngay waxal.
Waaw.
Mais yow tey boo yoroon Balla, da nga koy bàyyi mu bëri jëkk Eumeu Sène?
Mais naa ko may nag mu defaru juwaat.
Ah, da nga koy may mu defaruwaat.
Waaw, su fekkee date bi gàtt na, baaxul ci Balla. Su fekkee nag date bi gudd na nag, mën na defaat dem entraîner jiwaat, dem changer jiwaat. Ndax gis nga góor ak jigéen ñooyam rek. Soo defaroo rek mel na nga war a mel. Jigéen da ngay gis jigéen mu romb la fii yanu pa, suñu jigéen dañ lay romb fii yanu paanu jën. Boo leen xoolee ne ah waay ñii, mais su xew amee, soo leen fekkee bu ñëwee kii mënoon yanu paanu jën bi, da nga naan déedéet.
Dëgg la.
Góor tamit su fekkee na nga am ba loo xam te dafa manqué ci yow, nga dem commencé yéeg diin, xam li nga bëgg, wàññi say bëgg-bëgg. Il faut que ñu xam loolu. Boo amee loo bëgg, da ngay wàññi say bëgg-bëgg. Maanaam ataay toog ataay 5 heures yi, guddee tëdd bi, yooyu yëpp da nga koy bàyyi. Boo toogee loolu, boo ko defee un mois, respecté ses entraînement, di nga gis ni di nga dellu siwaat 100 %. Seede Yàlla. Te loolu lay wax ni Balla il faut mu def, bu bëggee jugaat, il faut que mu jugaat ak force boo xamante ne ndax dafa bëri ñuy topp ci ginnaawam. Te loo ko bañ bañ di nga xam ni kii borom jom la quoi. Waaw.
Lan moo manqué Balla?
Waaw, Balla li ko manqué, entourage tuuti baax na ci. Ndax boo dee seet ci mu koy am dafa pëcc xoo.
Ci mboqaay dafa pëccëxoo.
Pëcc xoo, waaw. Seetlul booy ñaa bi muy tuus. Benn gaañ, benn mbër yi ànd ak moom, kenn dawul di pëccëxoo fii, di yuuxu fii wala nangam. Mais Balla day kii fii buuse jaar fii yuuxu, gémmiñam gi mel ni gémmiñ ak hippopotame, yuuxu jaar nii, kii yuuxu jaar nii. Dafa am yoo xamante ni sax bu yàggee sax nit ñi dañ lay jëppi.
Dëgg la.
Lamb boo yoree bis bu rëy, concentration moo la ko war a may. Dañu war a bàyyi mbër mi mu tuus tuus mu tranquille, toog dox ndànk. Mais kii yuuxu fii, kii yore Baay Faal jaar fii yuuxu fii, loolu du lamb de. Ku yaakaar ni lamb ak yuuxoo la ak ay pëccëxoo, lamb ca biir géew ba la.
Kon loolu bokk na ci li yàqal Balla.
Li ko yàqal loolu ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, xam nga di wax ni moom wax dëgg Yàlla mbër mu baax la, mbër mu yaru la.
Mën na ñëwaat au sommet comme ni mu mel Balla?
Mais pourquoi pas? Fi ne nii bu toogaatee, defaraat boppam, jëlaat defaat analyse ci boppam. Xam nga am lu mu bëgg ndax borom jom la. Am lu mu bëgg te ndax vainqueur la. Wax dëgg Yàlla vainqueur la te ndaanaan la. Su jógee defarwaat boppam, ah, li ko metti woon yëpp mën na ko neex.
Mën na ko neex.
Waaw, li ko metti woon yëpp mën na ko neex, mais avec sérieux ak def écart ci ñenn ñi. Jublal nag Balla dafa fi mu ci làmb fi mu toll ci la gën a méttee que bi muy jóg fin de carrière, ndax dañ ne bandi cooki fin lay dee.
Mais Balla 37 ans la am, xam nga 36 ans.
Waaw, moo tax man la dese na.
Dese na.
Ci sa 40 ans, 45 ans ci ngay toll ci sa diggu doole, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Soo amee hygiène de vie bu baax. Mais xëy na yenn gaam yi am na yenn gaam yoo xamante ni su la ci ay nit di dugal, di la dugal fii sa waaye nañ doxantu, kaay seeti kilifa gi, kan dem fee, kan dem fii, ba sa heure entraînement perdre. Ñooñu duñ dugg ci géew bi, yaay dugg ci géew bi. Tey ñi doon ànd ak moom ñëpp, Balla ci ëpp gàcc folo mee ku daanu rus.
Dëgg la.
Xam nga kon nag ñi nga xamante ni dugguñ ci géew bi wala duñ bëri dara, defuñu carrière dara, ñooñu waruñu ma dama leen di canaliser ne leen bu nit di wax ci man baleen, bu nit di def ci man baleen, waaye bu ñu waxee di génn di wax, di génn di wax.
Kon yow li ma déggee sax dafa war a raxas entourage bi.
Non.
Staff bi da ko war a raxas.
Papaam defoon na ko. Ñun dañ koy dimbale rek, papaam defoon na ko.
Ah, papaam raxasoon na.
Waaw, mais Balla dafa pëcc xoo léegi. Balla nekkul sax, boo ko xoolee sax korog di nga xam ni Balla mi, soo xamee lamb te yàgg yóbbu mbër te pratiquer, di nga xam ni Iba Kane, Balla yaa quelque chose. Nañ waxante dëgg. Balla yaa quelque chose.
Pour yow daa am lu ko jot.
Jom rek la bëri. Non, waxuma ni am na lu ko jot, mais Balla booy bi da koo gën a pare.
Boo gën a pare.
Xam nga te balaa ngoon a xam ne booy bi da koo gën a pare, su lamb ji defoon 10 minutes day gën a metti ci Balla.
Bu defoon 10 minutes.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke day gën a metti ci Balla, ndax Balla am na problème mu respiration 100 %.
Problème respiration.
Waaw, xam nga. Mais am na ñoo xam boo man su may ànd ak nit mu man su laajal booy ñu bëri xam nañ ko ci man. Man mënu ma ànd ak kuy tricher, damay teel a gis sama bopp.
Dëgg la.
Xam nga koo xamante ni yow dama la bëggal jàmm, bëggal la ndam, ñuy ànd ngay tricher, dama la fa naan yukkum na xare dem ñibbi sama kër.
Ñibbi sa kër.
Ndax man damaa bëgg ndam. Waaw.
Oh, Balla pour mu daan Eumeu Sène.
Ah, dina waxoon naa ko de. Dina gën a jafe de.
Kon affaire am gën naa jafe.
Non, day gën a jafe contre bo ba Balla, contre bo ba Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Du combat bu ñuy cof de. Kooku moom da ngay préparer sérieusement, am endurance bu doy, am doole ju doy, am condition bu doy, mën a affronter Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène boobu ba léegi teggiwul tànkam.
Léegi tegguwul.
Dañuy waxante dëgg. Xam nga kon Balla lambam dafa critique.
Dafa critique.
Mi ngi dund moment yu metti. Ay comme Fodé nag ñoo ko war a mën a dar génne ko ci. Waaw, mi ngi dund situation bu metti. Xam nga.
Démb bu nekkoon tey di ngeen nangu Balla Gaye ñu jël ñeenti avance?
Non, ñeenti avance yi, mosoon naa ci wax. Ñeenti avance yi. Coow lu bëri. Cat sax da ciy topp. Ndax cat bu reyul semmal.
Wallaahi.
Cat jàpp na Balla Gaye ci ñeenti avance yi. Cat jàpp na promoteur bi ci ñeenti avance yi.
Dëgg la, wax nga wax de.
Waaw. Cat bu reyul rek semmal.
Dëgg la.
Cat jàpp na Balla Gaye ci ñeenti avance yi. Cat jàpp na promoteur bi ci ñeenti avance yi.
Wallaahi.
Di ñaanal promoteur bi, Yàlla na ko Yàlla may wér. Mais di wax ne ci coow li bëri ci Balla Gaye. Coow li bëri ci Gaston Mbengue. Ba li ko dal dal ko. Mais Yàlla na ko ci Yàlla ak suñu borom teggi. Di wax ne cat bu rey rek semal.
Dëgg la.
Waaw, kon nag il faut que ñu éviter daal.
Combat bi guddee lool. Lool, gàllaaj yi bari lool, 22 heures lañu sifflé.
Waaw, dañuy wax ni Waaw, CNG il faut que ñu taxaw jël seen i matukaay.
Loolu am nga si lool si war a wax.
CNG yéen leen fal. Bu leen seet nit ki lu ko neex wala li mu bëgg. Am na loo xamante ni bu amee, jël leen micro central bi ngeen communiquer. Wax, xam nga. Mais di bàyyi nit ki muy def rek nga di ko dagg xaalis, amul sens. Règlement bi nga xas ni wax yéen bañ ngeen ba ne ngeen 5 heures la ñuy soufflé combat yi. Te koroog bu ñu xoolee combat yi passé na 17 heures avant ñu leen di soufflé. Dañu waxante dëgg. Kon Bira Waaw, kon Bira, yéenay suñu kilifa, yéen lañ fi teg.
Yaaw jaal xaar na presque une heure de temps.
Bu leen seet lu neex benn mbër. Sanction day metti. Sanction il faut que am ñu ko yëg. Xam nga. Mais bu ngeen bàyyee di neex deret, ñii naan dañuy indi kabul, ñii naan dañuy indi nangam, ñii naan di ngeen leen ci bàyyi. Ëllëg keneen dina fi indi leneen lu raw loolu. Il faut que ngeen jël seen i mesures.
Borom kagul bi sax dugg na ba ci
Dugg na ba ci làmbali. Kon respecté wul waa CNG. Waa CNG léegi seen i wax, ah, wax këndëng këndëng lañ ko jàppee. Bira Sène il faut que ak staffam il faut que ñu taxaw jël seen i mesures. Dañ leen a dénk làmb ji. Bu leen ci nit di mere wala mu ci xalangu ci suuf ci moo xam. Mais ma làmb ji buñ ko caaxaanee, ëllëg keneen dina fi indi leneen. Ngay kaas ñu ne lu tax ba di indee lii waxu leen.
Waxu leen.
Foofu moo tax may waxee.
Dagg nañu Boy Niang 3 millions et quelque, Balla Gaye 2 millions, ndaw na wala ba ëpp na?
Non, ñoom xamoon naa ni dañ leen dagg. Ndax dañoo yàgg ci biir géew bi, yàgg ci préparation yi. Lu ñu leen def rek dañ xam ne ñii, wax dëgg Yàlla kenn du ci wax, moo tax it kenn du ci wax. Ndax lamb ju dem ba ay 22 heures nangam, bu tasee leneen mën na faa xew.
Leneen mën na faa
Surtout ci combat choc. Quand bu ñu daan sa mbër, doo ci mer, doo ci kontaan. Moo tax il faut que ñuy sóoree loolu. Am na ñoo xam ay mbër mee leen ñor. Su mbër mi daanoo, lu ñuy def dootuñu ko xamee, lu ñu romb dañuy yàq.
Dëgg la.
Moo tax lamb ji di teel a jeex. Nit ñi teel a ñibbi, policiers yi mën a xam li ñuy Sécurité dafa am solo.
liggéey.
Maa ngi ci conseil CNG ëllëg.
Dafa am solo. Léegi ëllëgu Boy Niang 2.
Waaw, ëllëg Boy Niang moom ubbeeku na.
Ubbeeku na.
Fi mu ne tànn sa bu la neex lay def. Ndax mbër mu ñë Boy Niang di nga sawar. Ndax ci âge bi mu am, moo ci jël Balla Gaye, le kongi le donking de Guédiawaye. L'enfant chéri de Guédiawaye. Nga xam ne cappaacoli la. Balla kii tamit tuddee boppam cappaacoli, ñëw Balla bëreeg Balla Gaye ci anam bi, daan ko ci anam bi. Kon Boy Niang li mu am sax moo dàq roi des arènes.
Li mu am moo dàq roi des
Waaw, moo tax yaa ngi dégg mu ñuy wax moo roi des arènes bi. Man Boy Niang dugg na cour des grands, moom mooy tànn sa bu ko neex.
Mooy tànn bu la neex.
Moom mooy xool fu ko neex.
Gis nañ keroog sa mbër Reug Reug ànd ak moom. Reug Reug ak diggante Reug Reug ak Boy Niang.
Waaw,
lu am la wala loolu wala ko loolu.
Non, Non, dañ ay xarit dañu dafa rafet ndax boo desee Iba Kane, ñun Pape Sarr duñu gën a gore, dafa taxaw fii ñaanal nu.
ay xarit lañu.
Xam nga ñoom waa Pikine. Mais bu Reug Reug demee lamb ji gis frère am, dina ko wax ñaari bat. Man mi on a bàyyi Boy Niang samedi bi ñëwee suba la lamb ji, on a ko.
Woo nga Boy Niang.
Papaam laa oo mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko lamb ji nii la ak nii ak nii. Mu ne Waaw, ma ne ko nii la ak nii, mu ne ma per.
Joxe nga clé bi.
Mu ne ma barki Seydi Cheikh na Cheikh Saad bi dama koy daan. Ma ne ko loolu moom boo ko defee jàppal ni lamb ji jeex.
Non Khadim, yow da ngaa woo, da nga diggante ak Boy Niang de samedi bi.
Waaw, xam nga maa ngi waxee ci écran.
Waaw.
Iba Kane ñëpp di ko seetaan. Mais on a Boy Niang samedi.
Waaw. Nga conseillé.
Dégol laa woo. Wax ak moom, dégol na ma sa doom a ngi nii toog, xaaral ma jox la ko muy Boy Niang.
Boy Niang jël téléphone wax ak yow.
Boy Niang jël téléphone ne ma père. Ma ne ko la moral est bon, mu ne ma wëy. Ma ne ko est-ce que xam nga ni lamb ji salam bala, mu ne ma wëy. Ma ne ko nangam ak nangam mooy lamb ji.
Noonu la bëree.
Noonu laa gis mu bëri. Te avant loolu waxoon naa ko, nee naa ko lamb ji boo seqee tànk, dem gauche dem droite. Su waxuma sax dem boo même boo seqee droite tànk dem gauche dem droite, même boo daanee sax boo demee géej waay yat yi dafa war a dal.
Lamb ji amul dem gauche di am droite. Latéral ndax sa lamb la, yaa ko moom. Ndax man gis naa ko ba pare.
Léegi Reug Reug ak Boy Niang dinañ bëre?
Ah waaw, xëy na lamb moom. Lamb moom xam nga dañuy mayante xaalis rek.
Waaw.
Bis bu demee ba ci kaw ba lamb boole leen. Lamb mën na leen boole ñu bëre ndax lamb ji sport la. Du rayante, du xeexante.
Wallaahi.
Ku nekk da ngay may sa morom xaalis rek. Bu ñu xoolee ne amateur yi loolu lañ bëgg. Ah, ñu jàpp ni war na mën a ne.
Ñu war na mën a. Sa mbër bi yëg nga ne dañ ko doon auditionné tey CNG, lan la defati?
Waaw, xam nga dégg naa ñu ne li mu bëri ji NMA bi la ko waa CNG ooyee.
Waaw.
Mais fekkee dañ ko ooy ci loolu, CNG ñu ngi tooñ.
Ñu ngi tooñ.
Ndax suñuy kilifa lañ, suñuy lépp lañ. Ndax booy bi dafa yor njaboot di liggéey. NMA liggéey la.
Waaw.
Xam nga comme ni mbër yi jógee fii dem Italie wala Amérique di moodu moodu ji. Moom nag da ko def ci beneen anam muy liggéey. Kon lu ko CNG oo di audité. Xam nga di perturber booy waruñu ko perturber.
Voilà.
Ñaata mbër fi jógee dem NMA? Ba kii ba Bombardier. Bi muy dem NMA dafa am combat contrat ak Balla Gaye.
Voilà.
Est-ce que oo nañ ko audité ko? Xam nga nañ bàyyi yenn yi ñuy def.
Ak combat ak Tapha Tine bi sax am na am na si combat.
Waaw. Am na ci ko, waaw, kon nañ bàyyi yooyu. Xam nga di OB bi di ko bëgg a perturber wala nangam. Yooyu rafetul, kii xale la day liggéey. Man CNG nag bëgguma leen a wax dara ndax ca laa bokk. Ndax Bira sama xarit la. Waa membre CNG samay xarit lañ. Waaw, xam nga. Mais tamit am na loo xamante ni bu dëgg jotee dañ koy wax. Booy bi ñoom warul, booy bi warul dem bëri ji NMA. Ñu convoqué ko CNG. Naan dañ koy audité. Xam nga loolu rafetluwul. Xam nga te su booy bi demul, su booy bi demul woon, ñu commencé di ko suspendre wala nangam. Te loolu day yàq ànd, day Day perturber nit.
Da koy perturber.
Ndax booy bi dafa jëm ci bésu mag. Kon duñ waruñu may kenn mu di ko perturber.
Te bés boobu da laa ñor.
Ñor na ma trop, damaa ñor trop. Iba Kane, bés boobu damaa ñor trop.
Dëgg la.
Ndax la ma la kiy bëreeg Sa Thiès la ma wax. Xam nga manqué de ma respect. Naa ma lekk koto xaj bi du ma référence. Damay wër di ñaanaatu. Lu ne mu wax ma ko.
Dëgg la.
Mais moom su amee combat, ah, ñam góor ak Thiès bi muy gërëm ak xam nga lan Moussa Fall bu ñam Sa Thiès rek ñam Ahmed Aïdara. Lu tax mu leen gërëm? Dañ koy may xaalis.
Dëgg la.
Xam nga mais moom musuma taxaw buntu këram wala buntu kër magam di tàllal làmme.
Dëgg la.
Réewande dafa baaxul. Xam nga te Sa Thiès dafa war a yaru. Dafa war a yaru. Mais boo yaruwul li lay yara nga ci kanam.
Reug Reug dina ko yar.
Di leex dina ko yar. Iba Kane, Iba Kane, fii laa la ko waxee.
Ci naka? Waaw.
Lamb jooju, doom dina neex ndeyam.
Doom dina neex ndeyam.
Billaahi wallaahi, li tax ma wax la ko. Golo ci ndigg lañ koy yeew.
Dëgg la.
Yëkkatiwuma sama bopp, bàkkuwuma. Ndax Yàlla rek a jaloo bàkku.
Dëgg la.
Te place Yàlla du ma ko jël. Mais damay ñaan ci kattanu Yàlla. Liñ ko nar a sëf, gëw ma ni sax dina ko attan moom.
Mais est-ce que fanaanawul mer magam bi daanu démb rek?
Déet, day gën a yomb ci ñun sax. Pression lay bëre.
Pression lay bëre.
Waaw, ndax ki gën a danger foofu moo daanu muy Balla Gaye. Su doon Balla Gaye sax ñu mën a am xel ñaar. Mais Sa Thiès, ah, rek sax bu ko neexoon bu mu entraîné ji na dem tëddi nelaw wala di dem États-Unis di féey rek.
Sa Thiès gaaw na de.
Lu mu gaaw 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 gaaw. Lu mu gaaw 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 gaaw. Combat bi dañ koy freiné. Man Xaadim maa la wax loolu.
Sa Thiès am na doole de.
Waaye mere géej du ko teree dóori jinax.
Dégg mu olof boobu.
Mere géej du ko teree dóori jinax. Billahi wallahi Iba. Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Le 5 mars.
Le 5 mars. Ba waa Caaroy géej dugg si ñëwee Reug Reug tuusal leen Reug Reug. Su bàkkoo ba pare, di ngeen xam fi làmb ji jëm. Man Xaadim maa la wax li, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp Iba.
Jërëjëf.
Di la nuyu. Wax dëgg Yàlla yow sama nit nga.
Di la fay bu baax a baax.
Xam nga lu ma yàkkamti yàkkamti ak fu ma am war a dem. Soo ñëwee war ma jël, dama war a taxaw déglu la. Ndax yow métier mi da nga cee def lu rafet.
Dëgg la.
Bay sa waar.
Merci.
Kon dañ lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm ak si site bi.
Amiin.
Di ñaanal tamit suñu waa lamb yëpp. Di wax lamb ji Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di nuyu une fois Pape Abdou Fall, bés bi mu jëm Yàlla na ko ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla defal ko ci total principal. Sponsor yi ñëw wuyu si. Matar ba ñëw ànd ak doomu ndey Mame Boye Diao. Ñëw seetaan spectacle bu neex muy Ada Fass Zarko, le que meilleur gagne.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Khadim.
Ba.